Def leen ko oh. Ñu ngi lay gërëm. Di la ndokkale. Di wax ci turu personnel bi. Ñoom ñoo toog ne tey bés bii dañu lay fekk si. At bu nekk ñu def ko. Ren ñëpp daa dee ñëw, ñu ne dañuy ñëw ndokkal si la. Daal di lay wax ne wax dëgg Yàlla, sa bés kenn mënu koo fàtte. Ndax yow mënuñu laa fàtte. Ndax fàtte wooñu. Ñi teew ak ñi teewul ñëpp. Bés bii dañ koo gravé si suñu mémoire. Parce que saa yu ñëwee ñu présenté suñu meilleurs vœux, yow tamit nga koy def ci ñun ci at bu nekk. Ren nag tolof tolof yi am moo tax xëy na am na yu amul. Waaye dañuy njëkk a di la jaale. Ndax xam nañ ne loolu bokk na ci li la marqué. Ci turu personnel bi ñëpp, ñi ñëwul ak ñi nga gisul ñëpp, ñu ngi lay jaale ki nga xam ne mooy sa goro. Waaye di la jaale ki nga xam ne employé la ci ñun muy jam. Kon xam nañu at bi niñ ci duggee daal, wax dëgg Yàlla neexuñu, waaye ñu ngi ñaan Yàlla li des ci at bi Yàlla neex. Amiin. Birane, ci turu personnel bi ñëpp a ngi lay gërëm. Yaru nga, ànd nga ak discipline, ànd nga ak discrétion. Ñu lay ñaanal fii nga toog, sa vision ci ñun jëmale ko mooy ñu jëm ca kanam. Ñu lay ñaanal ndege ni déwén Yàlla loo sumb mu daal di sotti. Sa complicité ak administration bi nga xam ne bët boo leen xool ñoom xam nañu la ñuy def. Ñun yëg nañu loolu ndax am na njeexital ci ñun. Yal na la Yàlla defal jàmm. May la fan bu gudd. May la wér. Saxal la fi nga yàgg fi loolu te wér. Du ma guddal, du ma gàttal, mais daal jàppal na daal bés bi xam ne kenn du ko fàtte ndax tu es gravé dans nos mémoires.
Billaay ni juddu bee rëy, deret jee